Waladul Haaj, Yàlla may ko ci sens, mooy bàyyi Mouhamad Misri di maami Hasim Misri. Kooku bi nga xamee ne Yàlla mi ngi feeñal bàyyi, bokk na ci ñim ko jaarale, ndaxte dafa tëdd guddi rek géwante, ñu ne ko faydu bi Cheikh Ahmad Tidiane waxoon ne dana ñëw, taati ala asaabi faydatuna hatta yadxula naas fi tariqatina afwajan afwajan, taati hadil fayda wa naas fi gaayati ma yakun min diq wa shidda. Faydu boobu jógee na laaxoon, mi ngi jëm si naasu. Xam nga ne góor la de, ki tëdd guddi Yàlla wan ko loolu, ca moom jàppale ne mooy xalifa Cheikh Ahmad Tidiane, mu ne kon faydu bi ci moom lay jëm, xëy na moom lay wut nag. Mu commencé rek di wër ci biir Mauritanie, kër gu mu dégg wala mu xam fa kër ak Tijaan rek dem na fa. Ah, ba nga xam ba bés nag ba mu tëddaat guddi rek, ñu ne ko faydu bi ndawal fanweeraata ko moom, yow man nga. Mu xam ne du moom, mu ne nag léegi nag li muy def ittee mooy fexe ba xam fay ban kër la faydu bi wàcc, mu dem gaaw ci jël wàllam. Mu di wër, di wër, di wër, tëddaat guddi, ñu ne ko faydu bi Cheikh ba Sénégal la jëm. Mu déparé fa ñëw Sénégal. Mu ne booba mi ngi tëdd Tëngéej moom wala dul haaj bawoon xel su xëy rek dellu Mauritanie, xëy na li muy wut amut ci sens. Foofa lañ ko wax ne ko faydu bi Kaolack la jëm. Mu départ nag jëm ci Kaolack, jëm daal kat suñ Baye Abdou Kane mi mooy kaneen. Ba mu demee tëdd ba guddi, mu ne gannaaw maa ngi Kaolack, ma gët seet daal danaa gis mandarga. Mu ne bi mu génnee rek gis benn leer bu jógee asamaan, mu topp ko rek, mu topp ko ba mu dal ne Maam Alaaji. Mu dellu ba fajar di jot mu ñëw, daal di fëgg Maam Alaaji rek, fëgg bu xiir. Maam Alaaji tijji rek, mu daanu ci kawam, daal di jooy. Ne ko Alaaji Abdoulaye, bégal, faydu bi Cheikh Ahmad Tidiane dige woon, yaay bàyyi borom ci loolu benn. Wan ma soo doom, wan ma soo doom yi gaaw. Mu ko ca charte sama doom bu ma weeral sama mbóot. Mu ne ko wan ma doom yi rek. Su ne diw rek mu mecc ko, su ne diw rek ba ne Ibrahima rek mu xaacu. Maam Alaaji ne ko ma fàttali la ma la waxoon. Ba ñëpp toog, bañ toogee mu daldi xool Maam Alaaji rek, xool bàyyi rek, daal di jooy. Alaaji Abdoulaye, bégal, faydu bi Cheikh Ahmad Tidiane dige woon ci sa doom yi la nekk lu dul benn naar. Su bàyyi su Maam Alaaji génne rek, naar bi xoo bàyyi di waxtaan ci maarifatu billah. Su séenee maam la mu ko gën a demal, sa bàyyi ngi ñëw, sa bàyyi ngi ñëw. Mu dem ñibbi, waaye mënta toog, ndax moom dara mënu ko mandi lu may leer ak Yàlla ca xamul lu may kër Maam Alaaji Abdoulaye ci àddina bi. Su ñëwee rek delluwaat, su ñëwee rek delluwaat, su ñëwee rek delluwaat. Ah, bi nga xamee ne nag Maam Alaaji génn na àddina nag, mu ñëw jaale si. Ba mu ñëwee nag daal di dal ci kër Baay Xalifa, yal na ko Yàlla yërëm. Daal di ñëw ci moom na ko ñun waa Mauritanie xamuñ néegi tibil yi, dama bëgg nga wutal ma néegi ñax, te nga wutal ma ku muy gone gu muy dimbale. Ca booba bàyyi rek moo am néegam ñax ci kaw la, néeg bi sàkket la sax, amutoon tabax. Bàyyi Xalifa xoo ko ne ko sama suñ gane shérif bi faccee ko sa néeg bi, ci ma bëgg nga di ko dimbale. Mu ne ko waaw. Xam nga toujours moom la war a di wax wakk bu dee ja gestu nga bëgg a def ni nii mu far mu gestu la. Ah, su xëyee rek moom naar bi waaw bàyyi na ko duyal safara si ñu dem ci àll bi, ñu duy safara si ñëw fii ci Médina, àll bii boo fi ba àll fii la ñuy xam ne ba nga ñu delluwaat. Su xëyee rek na xam ne fii la naar bi tere bi yaa bàyyi Médina gii. Ah, ba bàyyi bind ko leetar boo xam ne bi yéen mbuur yu bëri tasaaroo nañu, waaye leetar boobu bëri bokkut ci yi tasaaroo bëri wut. Mu ngi ko wax ne ko maa ngi sant Yàlla, nekkoon damaa nekkoon nit koo xam ne kii damaa xamoon téere yu bëri, alal ju bëri, am jur gu bëri, lépp daal di lakk ca dara del suut ci Yàlla bu mu del si aat. Naar bi xam ne li bàyyi wax, xam ne kii wax amul. Mu ne ko sama doom, faydu bi Cheikh Ahmad Tidiane dige woon, yaay borom, képp ku ko xoote ku di yoroo la fay fen. Li ma lay digal mooy na nga muñ ca, na nga dal, dana métti, dana jafe, waaye xamal na yow Yàlla ànd. Leen rek laa lay dénk mooy bul fote ba maa ngi dund si xilaafa maa ci toog. Soo wootee kenn du la, waaye soo déggee ne dee naa, xooteel xal de yëpp danañ leen. Loolu xam ne ci 7 at, 7 at yooyu nag bàyyi ngi fees teel, mu mënta wax ak kenn, xanaa mu dee mu taalif ab téere wala ca su taalif sax du xuloo, du mën a taalif ci Wax yu nit mënta dégg. Su ko defee wala mu xaacu, wala ñu dégg ko rek muy jooy, wala ñu dégg ko muy bëmb rek dënn bi. Dégg nga, noonu la nekkee woon ci diggante Ñaseen ak Kossy, diggante Ñaseen ak Kossy.